Ñu sant ngeen ñaan gi. Mu ne ñu ngi koy dolli bu baax a baax. Mu ne tawfeex sëriñ bi dolli bu rek.
Nan dégloo.
Ak ngàttanoom ak ànd ak ngërëmam. Mu ne jërë ngeen jëf. Mu ne loolu rek moo leen fi nekkal. Mu ne di leen sant, di leen gërëm ci taxawaay bi ngeen nekk, ci taxawaay bi ak liggéey bi. Waaw, di leen ñaanal suñu borom gën leen a gàttandoo tawfeex sëriñ bi. Sëriñ bi gàttandoo leen ak ngërëmam. Mu ne loolu rek moom lañ bëgg, moom lañ leen yéene. Xaaral bis ba àggale fa kàddu yi. Waaw, tënk kàddu yi. Waaw, mu ne seral ngeen suñu xel. Mu ne seral ngeen suñu xol, dalal ngeen suñu xel, dolli ngeen suñu yaakaar. Waaw.
Comme liggéey ba ñu yóbbu woon ci Madinatul Munawwara, moom nag dem nañ ci ba ñëw Mbàkke. Lii nag moom lañ ko indaale woon. Dëkk yi ñu
Bas a ñëw taxaw. Bas ñëwee nii ñu joxe bagage bi.